Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ndindy Actu, Malick Fall, Ahmadou Seck, ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen spécial. Tey nag ñu seet si kilifa gu mag fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci Colobane, fii ci Ndakaaru, fekk fii imam Serigne Abo Mbacke. Xam ngeen ni diirub weeru koor gi moom ngeen di gis ci Masalikul Jinaan, muy jiite julli yi nga xam ni moom la ñuy tuddee ay naafila. Ba koor gi tàmbalee ba léegi nag, nit ñi ràññee nañ ko, di ko gis bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko partager fu ne. Mu doon nag benn ngëneel loo xam ne wax dëgg Yàlla exception la ci biir kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak ci wàllu islam en tout cas d'une manière générale. Ñu ñëw ni nag tey dañ koy seet si, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak moom, delloo ko njukkal ci liggéey bu mag bi nga xam ni mi ngi koy defal l'islam ak yoonu murit. Sëriñ bi Mbàkke, ñi ngi lay nuyu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ziar bu baax képp koo xam ne ni yaa ngi bàyyi xel télé bii di Ndindy Actu, di leen ziar bu baax a baax te di leen dalal jàmm, tabarakallah.
Maanaam laaj bu njëkk bi rek, Mbàkke, moo di dañu gis ne ay at a ngi nii ngay taxawee julli yi nga xam ne moo di ay naafila ci Masalikul Jinaan. Daanaka biñ ko taxawalee ba léegi, bi ñu ubbee jumaa ji ba léegi, yaa ngi koy taxawee. Ñu gis ni nag ni nga koy defee dafa am benn particularité, maanaam njàng mi day neex lool, macha Allah, mu mel ni ñi ngi Makkatal Mukarram. Loolu choix la wala loo xam ni la rek yow la neex nga koy defee noonu? Parce que gis nañ ni Touba ni ñuy jàngee ñoom dafa xaw a am benn particularité, maanaam seenu nodd sax dafa wuute ak yeneen nodd yi. Yow nag ñu gis ni buñ lay dégg te gisuñu la, dañuy jàpp ni xëy na Sudais mooy wax wala Xusayfi wala keneen ak keneen. Léegi lu waral loolu, Mbàkke?
Waaw sëñ bi, jërëjëf, ñoo ngi leen di sant bu baax ak gërëm. Laaj bi am na solo lool te laaj bu mën a yaatu la it nag, boo xam ne xëy na buñ ko toppoon mën nañoo def ci, mënees na cee def ay émission yu bëree bëree bëri yoo xam ne tabaarakallahu laaj la it boo xam ne ni doomu aadama yëpp ñu ngi koy laaj. Xëy na tontu ci lu ama am solo lay doon. Fi ñuy tàmbalee rek, dañuy wax ne alquran moom jullit ñëpp ko bokk. Waaw, du caagi ne naar bee ko moom wala pël bi wala wolof bi, jullit ñëpp ko moom. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàccee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko saxaaba yi, saxaaba yi jox ko taabi'i yi, ñu koy indi di ko indi ban agsi ci ñun. Loolu nag dafa am yu mu àndal moom alquran, dafa am ay xam-xam yu mu àndal. Ilmu tajwid ci la bokk. Noonu la wàcce woon, jóge ci suñu borom subhanahu wa taala, mu jox ko Jibril, mu jikki jox ko yonent bi, muy jàng alquran di ko rafetal. Bu ñu nee jàng alquran di ko rafetal nag, dëgg la, rafetal gi mooy nga fexe ba xaraf yeeg yenn atte yi nga xam ne moo am ci alquran ji lépp ñëw. Mooy ni nga xam ne noonu lañ koy gisee Tuuba, dañuy gis ne Sëñ Fallu Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla sàmm, noonu lay jànge ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñoom duñ ci boole, am na xeeti wayantu goo xam ne nii danañ ko ci boole sax, waaye dañ koy fexeel ba mu dëppook dégg-dégg wolof bi wala dégg-déggu sénégalais bi. Yoolu nag nation boo mën a dem ci àdduna am na ko. Sunna la it nag, mooy jàng alquran di ko neexal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni xassinul qur'ana bi aswaatikum, mooy dee leen rafetal alquran ci seeni kaddu. Alquran rafet na ba noppi, waaye ba mu waxee loolu da caa teg ne fa inna sawta alxasana yazidu alqur'ana jamaalan, maanaam kaddu gu rafet day dolli alquran ab taar. Kon jàng alquran di ko neexal, am na ay xissa yu bëree bëri yu ci rot yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dégg nit mu jàng, mu ne ko: "Yow de jox nañ la mizmaar min mazamiri ali Daawud." Mbaa mu jékki-jékki wax nit ne ko: "Démb romb naa sa buntu kër ngay jàng alxuraan joo xam ne da nga ko doon jànge, neex na lool." Ba am na ci benn saxaaba yi boo xam ba ko yonent waxee dafa tontu ne daan ne ko: Bu ma xamoon ne yaa ngi may diglu, danaa ko neexal neexalin boo xam ne dana ëpp na ma ko doon neexale." Loolu sunna la, duñ wax ne ci la bokk nag, duñ wax ne ci la bokk, waaye sunna la loo xam ne day dolli alxuraan ab taar, day tax nit ñi gën koo mën a diglu. Loolu nag firiwut ne beneen yoon wi nga xam ne noonu la ko waa Tuubaa di jàngee, ba adduna bépp foo mën di dem am nañ seen tonalité bopp yoo xam ne ni boo demee Soudan, boo demee Égypte, boo demee Arabie Saoudite, ñoom ñëpp da ci am yoo xam ne ñëpp ko bokk. Néewut na ñi ñoo ko moom wala ñi ñoo ko moom. Léeg-léeg nit dégg ma may jàng, nga jot ne da ngay toppandoo Sudaysi wala da ngay topp, waaye déedéet, waaye fekk ne booba ton bi ngay jàngee rek moo xaw a nuroog moom ngeen jegee.
Xam-xam la boo xam ne ni yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy def, ñooy yëngu ci wàllu musical, bu ñu ma déggee danañ xam li ma bëgg a wax. Waaw, ni ki nga xamee ne noonu la waykatu murit bi léeg-léeg di jàng xasida Cheikhul Khadim yi, di ko jàng ci daaj boo xam ne ni dëkkul Sénégal masalan, wala keneen di jàng daa xasida goo xam ne ni moom dëkkul Sénégal, waaye mi ngi koy jàng ci daaj boo xam ne Sénégal la dëkk. Loolu ay xam-xam la yoo xam ne rek day taaral Alquran, waaye ba noppi it sunna la, ndax yonent bi moo ko digle woon sallallahu alayhi wa sallam, moo waxoon de leen jàng Alquran, bu ngeen koy jàng de leen ko rafetal, di leen ko rafetal ci seeni kaddu. Waaw, ndax daan ne kaddu gu rafet day dolli Alquran ab taar. Kon looloo tax ñu nit ñu jël loola di ci barkeelu. Waaye teewut it beneen affaire da ca dolliku, mooy ne Masalikul Jinaan buñ ko waxee, Touba dafa am particularité boppam boo xam ne ni bokkut ak Masalikul Jinaan. Touba Touba la, boo fa demee waa Touba nga fay dégg njàngum Touba, loo xam ne ni dafa cosaane lool, macha Allah, loo xam ne ni waa Touba képp nga ci yëg. Boo ñëwee Masalikul Jinaan nag, nekkul ne waa Touba dong fi ne, ñëpp a fi ne. Ma baatu jëmmi Masalik sax, ni ma koy faral di firee mooy ay yoon la yoo xam ne ni fu ne la waay di jóge, mi ngoog, fu ne la waay di jóge, Tiijaan beeg ki nga xam ne murid la, ki nga xam ne xaadir la, ba ci naar gànnaar yi dañ fi fees dal. Waa Maghrib, am naa ci xarit yoo xam ne macha Allah, bis bu set dañuy julli si. Am nañ seen jàngin boppam. Waaw, am nañ seen jàngin boppam. Loolu lépp nag day wane ne ginnaaw Masalik moom yoon la, selebe yoon la boo xam ne ñëpp a fi daje, day jaadu nga fexe ba, waaw kay, nga indi loo xam ne dana boole ñëpp. Xam bu fekkoon ne da ngay jàng, da ngay jullee ci Masalikul Jinaan di jàngee rek tonalité bi nga xam ne moom la waa Tuubaa di jàngee rek, am na ñoo xam ne ni loolu yëguñ ko, parce que tonalité dafa mel ne làkk. Exemple, bu fekkee ne da ngay diglu ab tubaab buy toppandoo ab wolof ci aw wayinam, nam war a saf dëgg du ko saf. Léegi nag léeg-léeg tamit moom it tubaab bi mën nay dikk wala naar bi mën nay dikk diglu wolof bi ci njànginam, waaye njàngin woowee mën na ko bañ a dugg lool, ndax ton bi nga jëfandikoo xëy na xamu ko, ndax déggut làkk wi. Loolu lépp ay yeesal la rek yuñ ci indi yoo xam ne yàgg na. Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ngir delluwaat ci moom, ngir ne lépp lu ñuy def ci moom lañ koy xool. Sëñ Tuubaa ngir bëggoon njàng mu neex ci lépp, daana ko jaral weeru koor daan na jëri ay naar gànnaar ñu ko daan jiital njaarim. Loolu histoire la. Am na ku ñuy wax Jawaat, koo xam ne sëñ Basiiru sax yeesalaat na. Sëñ Basiiru moo, buñ ñëwee sëñ Basiiru, buñ nekkee ci kër gi fàttaliku sëñ Basiiru lu war la, ndax kër gi kër tabaarakallaahu moom lañ ko xamee woon. Waaye am na ku ñu daan wax Jawaat ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sëriñ bi daan leen jël, daan leen jiitaloo weeri koor ngir seen alxuraan ju neex, wayantu guñ ko daan wayantoo. Dañ daan, mag ñi dañuy wax naan sëriñ bi daan binduloo ñi nga xam ne ay wolof lañ, ndax seen loxo moo gën a rafet, waaye danaan jàngaloo ñi nga xam ne ay naar gànnaar lañ, ndax seen kàddu moo gën a neex. Waaw, loolu lépp ngir rek wane waat it nag ni Sëriñ Tuubaa lépp la am. Waaw, lépp la am. Waaw, wala yëpp nekku ne daa am dañoo mën a fenn bàyyi fenn, waaye dañoo jubloo wax wane rek ni waa kër Sëriñ Tuubaa wala yëpp lañ mën. Waaw, ginnaaw yaatal nag dafa yell te jaadu. Waaw, moo tax it ñu indi façon boobu rek. Waaw, moo tax ñu indi façon boobu, indi ko ci di ko jàngee ci naafile gi. Te wutit nag ñu nit wax dëgg Yàlla noonu lañ mokkale alxuraan, noonu lañ ko jàngee. Amut benn toggoo, benn coono boo xam ñu ngi ko ci daj buñ koy jàng. Noonu lañ ko mokkale. Ginnaaw noonu lañ ko mokkale nag, moo tax ñu gis ñu nit ne nañ ko indee niñ ko jàngee rek, jàng ko noonu, su ko defee ñëpp mën ko diglu, muy alquran, kenn ku nekk mën koo teewlu di ca jariñu. Waaw, loolu rek lañ ci jublu.
Su fekkee ni Mbàkke comprendre naa bu baax, ah, diiru weeru koor gi da ngeen di jël kaamil, maanaam musaf bi ngeen di jël, maanaam dooree ko Fatiha, Baqara ba Naasi, noonu la, n'est-ce pas? D'accord. Waa li de dem ngeen kii. Kon may fàttali ni ñi ngi ci fanu mujj koor gi, ah, tey la fan mujj koor gi, ñu am xewalu toog ak sëñ Abo nii. Alors léegi nag mu des léegi Mbàkke, ndëgërlaay gi, maanaam ténacité bi, maanaam ni ngay taxawee taxawaay bu yàgg bi ak ñi nekk sa ginnaaw. Yow moom xam naa ne Mbàkke at yi bareegul, waaye ñàkkul xëy na am na ak tàggatu goo def ba mën di tenir yi taxawaay bu yàgg boobu noonu.
Waaw, tabarakallahu, am na ci loo xam ne nag tawfeex la rek, tawfeex suñu borom subhaanahu wa taala. Ak itam nag léeg-léeg it bu fekkee ne da ngaa nekk ci ab liggéey boo xam ne nii lu jógee ci Serigne Touba la, ñu digal la ko nga koy def, léeg-léeg coono bu ca mën di nekk doo ko yëg. Waaw, léeg-léeg sax courage ngay am boo xam ne da ngay yëg ne da ngay dolli ko kattan goo xam ne tabarakallahu, loolu alhamdulillahi rabbil alamin. Te wutit am na ci loo xam ne ak tàmm la, Ndax ginnaaw yàgg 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 naa ko def, daan naa ko def ci ba may nekk ci bitti. Suñu wajur it Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na ko sama borom yàggal te dolli ko ak wér. Moom itam dañu ciy tàggat, ndax weeru koor bu jot, ku mu fekk ci kër ga, koo xam ne nii Yàlla dogal na nga mokkal alxuraan, yow yaay jiite weeru koor. Nga xam ne loolu daanañ ci tàggat ay njabootam. Dem nañ sax ba daanañ def léeg-léeg koor, mboolem ñay daje ci kër ga, ñoom ñëpp ñooy àndandoo weeru koor yi di ko naafila, bu kee dem, kee duggee, kee dem, kee dem. Loolu lépp ngir tàmmal ñu ko. Moo tax bu ñu dikkee ba fii ñu koy naafiloo, wax dëgg Yàlla dana doon loo xam ne yàgg nañ ko ba jëm jëpp ba ñuy ndaw la ba tey. Teewuti nag wax li nga wax tamit dëgg la, ni ay mag a ngi ci ginnaaw ñoo xam ne léeg-léeg leen bàyyi xel du ci wàññi dara. Waaye ginnaaw weeru koor, dañuy wax ne weeru koor weer la woo xam ne ñaar la boole. Dafa boole woor ak taxaw. Yonent bi solo ñaari xadis, waaw, ñaari xadis yu wér yoo xam ne nii moom la ñuy répété ci weeru koor yi bis bu set: man qaama, man saama, man saama ramadaana imaanan waxtisaaban. Yonent bi dane woon képp ku woor weeru koor, te mooy bëccëg gi, liñ la ci bàyyi loo lépp nga bàyyi ko, liñ la ci bàyyi loo xel lépp nga bàyyi ko xel, nga koy def ngir gëm ne sa borom moo la ko digal, waaye it ngir sàkku ca tiyaabo. Yonent bi dane woon kooku xufira lahu ma taqaddama min dambi, Yàlla dana ko jéggal lam weesu woon ci ay bakkar lépp. Waaye dafa am beneen xadis boo xam ne man qaama, ku taxaw weeru koor, taxawaay mooy guddi gi, kon weeru koor suba, bëccëg gi la ak guddi gi. Looloo tax rek ñu ne ginnaaw wenn weer la, taxawaay bi métti na, waaye nag tawfeex la nag, wax dëgg Yàlla, ndax taxaw di diglu alquran, te alquran li ci nekk ci ay tiyaabu kenn xamul nu mu toll. Yonent bi ne woon képp koo xam ne ni jàng nga alquran, xaraf wu ci ne 10 tiyaabo la. Wenn xaraf la wax, dane nag waxuma nag ñu ne alif laam miim, maam wax benn baat ne moom la waaw kay, alifun xarfun, laamun xarfun, miimun xarfun. Kon da ngay gis ne alif laam miim boo ko jàpp, boo ko jàngee, da ngay gis ne 30 tiyaabo daan na lay dikkal. Kon nag fama baalu ko ki nga xam ne daa taxaw diglu alquran lu mat waxtu wala waxtu genn wàll, te yow mi koy jàng ak yow mi koy diglu yéen a bokk la ci tiyaabo yi. Kon loolu dañuy bëgg rek nit ñi dellusiwaat ak nit lu mu mage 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 mag moom amut ci diine, ndax tiyaabo yo ca nekk moo ëpp doole fuuf, te koor gi bëriwut, ayyaaman ma'duudaat la Yàlla wax, fan yu néew a néew mi ngi nii jeex na, bañ ko tàmbalee léegi yàggut. Te am na ci ñoo xam ne ndeysaan tabarakallahu fi ne nit ñi ñooy xool mag ñi ci ginnaaw, waaye man damay seetlu ne am na ñoo ñu magee lool ñoo xam ne nii daanaka double nañ wala triplé nañ samay at man taxaw sama ginnaaw, mais duñ sonn. Duñ sonn. Da ngay gis ne koor, waaw, wallahi wallahi, mën naa ci citer rek ku mel ne El Hadj Mbacke yu fay jëwrin, tabarakallahu, mag la, chaque ba koor gi tàmbalee ba tey bis bi day ñëw, waaye da ngay gis ne taxawaay bi dala ciy gunge gunge waay boo xam ne da ngay jort ne sax yow kii tabarakallahu, sëñ Bachirou Lo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw, waaye teewut mbégte mi ñuy àndal ak courage bi ñuy àndal, man sama bopp damay dimbali, damay dimbali. Loolu tax ñaare du ma ci tàyyel mukk. Saa yu nekk da ngay gis ne mbooloo mi bis bi dañuy julli 10 rakka, daal def safa witar, muy 10 rakka, muy 13 rakka, waaw, 13 rakka, waaw. Waaye bis bi ñaari xisib la ñuy jàng rek ba koor gi jeex, donte yokkoon nañ ko ab diggante bu gàtt ngir bëggoon a moytuwaale 29, ngir mënoon a àggal démb daal, waaw. Waaye bis bi ñaari xisib la ñuy jàng, waaw, incha Allah.
Mbacke, xam naa dañ lay libérer parce que ñi ngi la fekk ci ay yitte. Fi may mujjee rek moo di alquranul karim, comme ni nga ko waxee sànq, di ko jàng, di ko tajwid sunna la, ba pare tamit dafa bokk ci xeeti xam-xam yi nga xam ne dañ koy jàngale ci alquran, mu di tubaab di wax embellissement, comme ni nga ko waxee, maanaam day gën a rafetal alquran ji. Alors ñu gis ne nag Sénégal at yi yëpp ñi ngi góorgóorlu ci tout tànk yi ñuy génn bitim réew di fa jël ay prix. Jëloon nañ fi premier, jël fi deuxième, ren defe naa jëlaat nañ deuxième su ma juumul, te lépp mu féetee wàllu Touba. Alors même fii ci réew mi bi nga xam ni sëriñ bi Dia moo koy organisé, gis nañ ni ko wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Alors nan nga gisee taxawaay boobu ak évolution boobu nga xam ni sénégalais yi ñi ngi koy yëngu ci wàllu alxuraan? War nañoo yokk wala fi ñu nekk baax na?
Waaw, tabaarakallahu, fii ñu nekk baax na moom kenn du ko wax, dañuy yokk faaw rek incha allahu taala, te ñu ngi yokk sax jéego yu am solo. Loolu nag man dama ci wane sama mbégte, mbégte moo xam ne amut fu mu yem, ndax ni nga ko waxee, mel na ne Touba ay jamono bu yàgg, lu mat 10 at ci ginnaaw, mel na ne miinuñ fa woon wàllu googu, njàngum tajwid, mel na ne miinuñ ko fa woon loolu. Waaye dafa mel ne tawfeexi sëriñ bi léeg-léeg bu fekkee ne waa Touba bu ñuy dugg ci mbir, bu ñu ciy dugg dañ cay dem ak doole joo xam ne daanaka kuñ fekk ci yoon dañ lay daal di jiitu. Waaw, dañ lay daal di jiitu. Moo tax 5 at yi ci ginnaaw, tabaarakallahu, Touba dox nañ ci jéego ci wàllu ilmu tajwid. Alxuraan dafa yàgg Touba, ilmu tajwid tamit beesu Touba, nekkul ne loo fa bees la, xam-xamu tajwid beesu fa.
Mën nañu wax ne dem nañ rek ba jëmmi jamono ñu jekki-jekki am yeneen yu bees yu ñëwaat, gan yi bëri, daara yu bees yi, ñi nga xam ne dëkkuñu woon ci dëkk ba bëri ca Touba, ba Touba bëri daara ba nga xam ne njàng ma xaw naa soppiku. Waaye tajwid moom ndaka jekk dañ ko daan jàng. Mën naa ci joxe misaal sëñ Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo njëkk a yor daaray Sëriñ Touba, daaray alxuraanam, te moom doon koo xam ne nii mook sëriñ bi buñ ko mënee wax ci zahir sorewuñ ci ay at. Ñoom ñaar ñoo jàngandoo, ñoo nekkoon ci sëñ Mor Anta Sali. Ginnaaw bi fi sëñ Mor jëlee, bi fi sëñ Mor nekkee, daan nañ ànd daan seeti naar gànnaar yi nga xam ne ñoo daan jugee gànnaar daan ñëw Kajoor. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moom yi nga xam ne moo fondé njàngum alquran ci yoonu murid, mën naa ne donte fekk na ñu ko daan jàng, waaye mën naa ne fondement bi ci gën a dëgër moo ko def, ndax njabootu sëriñ bi ñu ci ëpp moo leen jàngal. Moom sëñ Daam moom xam-xamu tajwid dong la daan jàng. Ba mu daan dem ci naar gànnaar yi, tajwid ak qiraat képp la daan jàng. Non, non, du lu yees. Boo digloo suñu kilifa yi, ñoom Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Moustapha, seen son yi ngay déglu, day gis ne am na njàngum tajwid mu ci nekk moo xam ne tabaarkalla dañ ko daan bàyyi xel, daan set wicc ba ci seenu mbind rek boo ko gisee da ngay gis ne ñii tabaarkalla daan nañ ko bàyyi xel. Waaye nag niñ ko waxee, ab sanc moom bu amee faaw gan yi bëri. Gan yi nag buñ bëree loolooy waral léeg-léeg yu bëri bëri di soppiku di soppiku. Léegi bañ demee ba gis ne nag loolee amoon fi war nañ ko indiwaat, ca lañ ko jëlaate. Moo tax buñ koy indiwaat, indiwaat gi day gaaw. Dañuy fekk loo xam ne daa amu poussière rek ñu fa faxas poussière ba jëlaat lañ amoon. Moo tax ñu ngi ciy dox jéego yoo xam ne nii am na solo, ni nga ko waxee, 3 at ci ginnaaw daanaka saa yu nekk waa Touba bokk ci ñi jiitu. Ren sax dafa am lu ci yokk lu doy waar, mooy ne concours Sénico bi daanaka première, deuxième, troisième, quatrième yëpp ñoo ko jël, bu jël neuvième, waaw. Su ñoom ñëpp dëkk Touba, ñu ci ëpp ci ñoom jàngee fa biir Touba lañ jàngee alxuraan ba mokkale fa alxuraan, seen i daara nekk fa, seen sëriñ daara nekk fa. Loolu nag wax dëgg Yàlla tawfeex la joo xam ne nii dañuy ñaan Yàlla mu yokk, mu yokk, ndax demaguñ, ñi ngi dañooy doog a jug rek, daanaka mën na ne dañoo toll ci raam. Maa ngi séntu bu baax a baax a baax ci kanam tuuti, dama koy wax bis bu set léeg-léeg yenn séminaire yi ñuy faral di def ci Touba, léeg-léeg Yàlla damay dimbali ma ci bokk, waaye dama leen koy faral di wax ne leen ñun suñu mébét ñun waa Touba ci alquran mooy dañu bëgg képp koo xam ne ni jógee si na ci réew mu mën doon ci àdduna, fu mu mën a doon, bàyyiwuma ci Arabie Saoudite, bàyyiwuma ci fu mu mën a doon, ne damay sàkku ci alquran, xelam jox ko Sénégal. Te bu ñëwee Sénégal faaw dañ koy yebal ne ko Touba de boo fa demee da nga fa fekk alquran. Loolu ñun loolu mooy suñu mébét ci alquran, te yaakaar naa danañ fa àgg balaa yàgg, ndax mi ngi am. Man rek sama biir daara gone yu jugee Amérique ñu bëri ña nga fa, ñoo xam ne nii ay mag lañ, ñenn ñu jugee fa dikk fa di fa jàng alxuraan, ñenn ñi alhamdulilah mokkal nañ, ak yeneen daara yu ma xam yoo xam ne maanaam région yii ñu nekk, réew yii ñu wër, mbooloo yu bëri ñoo fay jugee di dikk biir Touba di fa jàng si alquran, jàng wu jàppandi woo xam ne alhamdulilah day wane ne Sëriñ Touba lam doon wax naan mallakanil qur'ana tamlikan yadum day dëggu. Suñ borom moom loo na ma alxuraan, daan wax naan suñ borom moom loo na ma alxuraan, moom loo na ma ko, sarax na ma ko, jox na ma ko addiya, may na ma ko, yooyu yëpp day gën di firnde sëriñ bi nag ab doxam. Sëriñ bi nag daa yàggagut, moo tax lu bëree bëri feeñagut. Waaw, noonu la demee. Loolu dama koy répété di ko répété di ko nit ñi xam ko, sëriñ bi yàggagut. Koo xam ne ni ñi ngi gis ay sëtam, sëtam yoo xam ne ni gis nañ ko, kooku yàggagut. Kon lim fi bàyyi trésor la boo xam ne lañ ci génne tuuti la, te faw la ca nekk lépp dana ñëw. Ni ko Sëriñ Muntaxa daan waxee ci wërsëg wi yemut ci wërsëg wi. Fi ne ba ci xam-xam yeeg yi ko suñ borom mayaat yu bëree bëree bëri, am na ci yoo xam ne nii lu toll ne misqaalu dara wàccagu ci. Liñ ciy gis nii tuuti la ci, te lépp dana wàcc, lépp dana wàcc. Léegi nag kon faw rek, faw dañu war a góorgóorlu rek. Dana wàcc de, dana wàcc, léppay wàcc. Wërsëg weeg xam-xam beeg léppay wàcc. Ndax Touba mbir la moo xam ne suñ borom moo ko tànnal sëriñ bi jox ko ko, te Touba du ab dëkk dong dong yem ci. Waaye Touba idée la boo xam ne ni xam, waaw, idéologie boo xam ne dafa war a wër, dafa war a wër àdduna. Alquran nag fondement la ci sëriñ bi. Sëriñ Touba léppam alquran la, lépp lu mu am alquran ak ko jox. Moo tax alquran mooy fondement am ci lépp. Moo tax alquran ji nii mu tàmbalee feeñ ci Touba, ñetti gone yoo gis, ñetti ñaar ñi mokkal nañ alquran, gone yëpp mokkal alquran di tabaarakallahu. Léeg-léeg sax nga gis gone yu nekk ci mbedd mi di yalwaan, boo leen laajee da ngay fekk ne tabaarakallahu ñu ñëpp mokkal. Loolu nag alhamdulillahi rabbil alamin, sëriñ bi suñ borom moo ko ko defal, te may la goo xam ne ni day mën naa ne tàmbaleekut, du ma wax day doog a tàmbale, waaye tàmbaleekut. Waaw, yii ci feeñ yëpp.
Ñiy sànni xeer léeg-léeg day ama naan murit yi dañoo xaw a doyadal alxuraan tuuti, Yàlla ma Yàlla baal, xasida yi dañ jiital.
Déedéet, loolu jërut xuloo, loolu jërut xuloo. Li ñuy def mooy nañ ñëw Tuubaa rek.
Daara juñ dugg, ñu wan leen fa lu ëpp 10 kaamil yoo xam ne nii gone yee ca biir daara ji ñoo ko bind te xooluñ ko. Léegi loolu kon, léegi buñ jógee Touba, nañ ma wëralaat Sénégal gépp, yan daara lañ fi dugg ba fekk fi loola. Boo duggee biir Touba, mboolem jàkka yi biir Touba rek ngay dox ci mbedd yi weeru koor, sa nopp yi fees dell ak alxuraan. Jàkka yëpp amul alam tarab suuf, jàkka yëpp alxuraan la ñuy naafila. Léegi loolu, te loolu ñun dañoo judd fekk ko fi. Jumaay Touba, Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ko yeggale ba jébbal caabi yi Serigne Touba, kama qad kunta ta'mulu yaa xadiman, nam ko waxe woon, moo ci njëkk a jiite naafila. Kon xam nga ko loolu tàmbaliwut léegi. Jumaay Njaaréem ba fi sëñ bi nekkee ba fii may waxee, ña ngi fay jàng alxuraan di ko fa naafila. Kon képp koo xam ne da ngaa wax say wax rek, nit nag mën naa toog takk ay weeram yu lëndëm, jàkkaarloog dara ne gisu ko, amul jafe-jafe. Moom man léegi ginnaaw toog, ginnaaw yaa ngi fi nga toog, baax na. Waaye boo ñëwee ba dugg ba ci biir, da nga xam ne li nga yaakaaroon ak li am amut, bokkut, bokkut. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bitti, daan jàngi, nekkoon daan fa jàngi, mboolem école yi naar yi, buñ dikkee boo présenté woo, bañ xamee ne Tuubaa nga dëkk moom, fa saasa la ñuy daal di am yaqin ne yow mokkal nga alxuraan. Waaw, loolu moom suñ tabarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin. Xëy na nit nag mën nay wax, waaw, mën nay wax noonu rek, waaye Tuubaa moom alxuraan moom bokkut ci yi nga xam ne dañ koy kafe. Waxuma dañ koy sàggane, waaye bokkut ci yi ñuy kafe. Gone yëpp mokkal alxuraan. Gone gu juddu alxuraan la njëkk dal, balaa dem fenn mokkal ko. Lu mu cay teg doo ko caa teg. Maa ngi def défi mboolem ku may dégg, demal Tuubaa. Gone yi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba, yor ay place di jaay dàll, ñu ci ëpp dañoo mokkal alxuraan. Di jaay ay dàll laa ko yor, di def marché ambulant, ñu ci ëpp dañoo mokkal alxuraan.
Kon nag Mbàkke mi ngi noonu, wax dëgg Yàlla wax nga lépp. Sëriñ bi moom wax na lépp quoi. Moom alxuraan digganteem ak moom leer na. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu, waaw, ak yeneen ak yeneen, kulliya kamil ajilan bil kaamili wa najini min jumlatil balabili. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam maanaam boo seetee ay xasidaam lépp da ngay gis lépp alxuraan la.
Bay doo nga wax, nga njëkk a wax kitaabu rabbi
kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu.
Dañ ko war, ñëpp dañ ko war a dégg. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu. Maanaam kooka kon léppam alxuraan la. Alxuraan da koo nekkal, moom mu nekkal alxuraan. Ay daalaam ak yëngatoom lépp ci alxuraan la nekk. Jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu, jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Loolaa ko yóbbi malaktu nafsiya wa zaxzaxtu laahin ba mu jeex. Loolu fi ne dañ lu ñu war a xam la. Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la, léppam. Waaw, waaw. Kitaabu rabbi, kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu. Waaw, raafaqtani mushayyian lil janna. Naan ko da ngay ànd ak man di ma wommat ba may dugg àjjana. Waaw, waaw, di ma gunge, di ma gunge ba may dugg àjjana. Te moom sëriñ bi bu waxee moom boppam, raafaqtani, maanaam bu jëlee damir jëmee ko ci boppam, jëmee ko ci boppam, moom boppam taxu ko jug daanaka. Waaw, Sëriñ Tuubaa weesu na foofu. Lépp lu mu wax da caa dugal njabootam. Léppam, njabootam nag su ma ko waxee mooy njabootu ruux, njabootu deret, lépp la ci boole. Moom yemu ca sax, waaye adduna bépp ku ko nangul dugal na la ca loola. Ay ñaanam ak ay waxam lépp, Sëriñ Tuubaa jëmmi boppam ji moom leneen la. Waaye lépp lu muy wax mbaa lu muy def lépp njaboot adduna bépp, baatub irham jami al wara ba mu koy wax jafe-jafe la boo xam ne nii kum fa fekkoon doo ko wax, ndax dañ koy tooñ, dañ koy tooñ di ko tegi naqar di maanaam biir Daarul Manaan la daan la waxe woon nañuy jàng xasida ko Daarul Manaan, te Daarul Manaan kenn ku nekk xam ne na ko fa tubaab ya daan fekk di bëtt sàkket yi, di ko fekk, di ko jax yooyu nga xam ne ku fekk ku nekk ci jàmmam ñu koy déranger. Teewut bu doon kenee na baatub irham jami al wara du ko jëfandikoo foofu. Waaw, irham jami al, ñëpp la yéene jàmm, moo tax léppam ñëpp a ko bokk. Bi kusri dambihim, wallahi, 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 lam yushriku bika ahad. Waaw, ku baax la, Sëñ Tuubaa ku baax la, Sëñ Tuubaa ku baax la.
Kon léegi dama lay bàyyi rek nga lancer message bu mujj bi, parce que gis nañ ni la sëñ bi doon moytuloo ndaw ñi mi ngi am, muy perdition, maanaam ak sànku. Waaw, yal na ma Yàlla baal, coow li bari na, wax ju ñaaw ji bari na, li ñuy tuddee Mbàkke guerre des audios, xaw ma yaa ngi koy yëg wala déet. Loolu bëgg naa nga lancer ci message.
Loolu nag fi ma ci tàmbalee rek mooy sëriñ bi daa am xasida gum def wala téere bu mu def bu tudd Tasawudu Shubban ak Tasawudu Sixaar.
Daa am ba muy tàmbali ca muqaddimat tasawuru shubbaan: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal wa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Dane bu fekkee ne daal bañ ngeen gàcca àdduna ak alaxira, na ngeen fexe ba jàngi, na ngeen fexe ba jàngi. Bu ngeen jàngee ba noppi doo ko jëf. Jàng soo ko jëf nag, bu ñu ko waxee jubluwu ci maanaam yemul rek ci xam-xamu diine, waaye lépp lu waay di def ci àdduna, ba ci seen métier mii ngeen di def, lépp lu waay di def, sëñ bi dane la na nga jiital jàng ba noppi. Waaye boo jàngee ba noppi it, na nga fexe ba sa pas-pas bi nga xam ne moom nga amee sa diggante sa bopp, na nga ko sellal. Ñaar yi bu matee ci nit ñi, lépp baax. Waaye ñàkk xam-xam li muy yóbbee ndaw ñi bari na. Yàkkamti gi, waaw, yàkkamti gi, daanaka sàkkootuñ xam-xam. Ñi nga xam ne it ñooy sàkku xam-xam yarootuñ. Te wa kathratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila ada wa tababi. Daanaka xam-xam bu bëri mooy ni ñu koy defee nii rek, koo gis ma nga yor ay diplôme yu bëree bëree bëri, waaye teewut yaruñ ko. Loolu nag man du ma def directement ci ndaw ñi di wax ak ñoom, waaye ñi may def directement mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, état bi ci boppam ak kilifa yi diine yi ci boppam, ñu fexe ba góorgóorluwaat ci système éducatif bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, école yi, daara yi, barab yi ñuy yare, ñu fexe ba góorgóorluwaat ba gaaw wàllu ndaw ñi, ndax fii ñu jëm du fu baax moom. Ñu ko waxee, yar amatut, kenn bàyyeetut xel mag. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon xadis bu am solo, da ne woon samaw xeet duñ dañ di nekk ci jàmm mukk li feek seeni mag ñi ngi yërëm seeni gone, li feek seeni gone ñi ngi wekk seeni mag. Ñaar yi moom saa yu dàqoo nañ xam ne jàmm dana jeex. Mooy lii am rek, daanaka kenn respecté kenn, kenn ku nekk sa bopp la ñor. Te l'islam moom loolu amu ci, maanaam nit ku nekk, nit jug moom képp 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 boppam rek ñor ko, dana waral ak cànkute gu bëri. Te boo seetee cànkute gi, li ci ëpp mooy gone yi léegi dañoo bàyyeetut xel kenn ku dul seen bopp kese. Waaw, maanaam xaw ma nu ñu koy waxee ananiya, da xaw ma nit koo xam daal selfish ni nga xaw ma, maanaam koo xam ne boppam rek ko ñor daal. Waaw, koo xam daal, koo xam boppam rek, maanaam bu ay yëngoom. Waaw kay, égoïsme ni ñu koy waxee, maanaam koo xam ne nii ba ay yëngoom. Waaw kay, nga xam koo xam ne ay yëngoom ak i dalam lépp boppam dong ko ñor. Moom daal naam li mu bëgg na def li ko neex, bàyyiwul xel keneen. Loolu moo waral càngute gu bëri gi ngay gis. Waaye bokk na ci it càngute gi li ko waral mooy ñàkk a fonk guñ ñàkk a fonk diine. Aw xeet bu fekkee ne ñaar yii da caa génn, mooy diine ak aada. Wépp xeet boo xam ne ñaar yii tënkatuñ la, bàyyi boo nga xam ne saw xeet ci càngu la jëm moom. Diine ak aada. Aada mooy yu baax yi nga xam ne moom la fi bam yi bàyyi woon, ñu bàyyi ko xel di ko sàmm, sàmme ko suñu bopp ak suñu njaboot. Diine mooy li nga xam ne moom la Yàlla indi ne def leen nii, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ mag ñi leeral ñu ko ba mu leer nañ. Ñaar yi bu fekkee annulé nañ leen, te dañ leen annulé moom fi nekk nii moom, gone yi kenn waxutu dara ci diine, kenn waxutu dara ci baax yi nga xam ne moom la fi mag yi bàyyi woon, kenn waxutu ci dara. Doy na waar, lu doy waar la. Looloo waral jafe-jafe yi di am bari lool. Moo tax daal man daal message bi may lancé mooy kilifa yi nañ bàyyiwaat xel yar gone yi te bañ leen a bàyyi ak seen bopp. Gone lañ koy yar, loo ko mën defal ci àdduna, boo ko joxoon àdduna ak li ci biiram te yoroo ko, yaa ko sànq. Sëñ Xaadim Njaay, Yàlla na ko Yàlla sàmm, moo ma daan jàngal alxuraan. Baat boobu ci moom laa ko mokkaloon ba may gone. Danaan wax naan nit boo ko jàngalee ba mu ne ar, lu ne nga defal ko ci këru àdduna, waaye te yaroo ko, xamal ne yaa ko sànq. Ndax la nga ko jox lépp lu mën a doon, ëllëg bis dana ñëw mu rot, ndax da ko dul mën a garder. Léegi moo tax nag faw ñu jéem a xool nu ñuy fexewaat ba sàmmaat gone yi ci wàllu yar. Yar dong moo ñu mën a dimbali. Say fexe it nag ba génne li ñuy tuddee complexe ci xolu gone yi. Waaw, complexe mooy ñu fexe ba gëm seen bopp. Gëm seen bopp, waxuma nag gëm ni ma ko waxee woon léegi, fexe ba bàyyi xel sa bopp dong, waaye fexe ba gëm sa bopp mooy nga fexe ba lépp loo xam ne nii loo war a def la, nga fexe ba doon ba sëñ bi di wax naan ci Masalikul Jinaan, tàmbali Masalikul Jinaan, ba mu doon wax naan fa laysa yujibu sawaadul jismi safaha wa suu al fahmi. Loola daa bëggoon a fexe ba nit ñi génne complexe ci seen biir. Bu ñu nawub naar ba tax ñu koy roy ci lépp, gëmmu rek, waaye bu ñu nawub tubaab ba tax ñu defe ne tubaab bi rek a am. Mais nañ fexe ba ñun ci suñ bopp ñu am amin woo xam ne dañuy fexe ba amal njariñ àdduna, amal njariñ mboolem doomu aadama yi, Amal njariñ sax mboolem mbindee fi suñu borom yi subhanahu wa taala, te sàmm waxi si ñu wax naan waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu nag boo xamul mënoo ko def. Waaw, sàmm Yàlla ci mboolem mbindeef yi, loolu la nga koy defee mooy nga fexe ba xam sa bopp d'abord. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Fexe ba xam sa bopp. Boo xamee sa bopp nag, ca ngay jéem a dox ci la sa borom def subhanahu wa taala def loo, mooy doo nekk ci àdduna di yàq, doo nekk ci àdduna di tasaare, doo nekk ci àdduna di lor nit ñi. Laa darara wala dirara. Fi may jeexale mooy rek ñu xam ne yonent bi waxoon na ko, nee na woon képp koo xam ne nii gëm nga Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war ngaa fexe ba sa ñaar yii ñëpp mucc ci, saw làmmiñ ak sab loxo. Te loolu fi dafa bëri lool, lore yi bëri na. Ni nga ko waxee, guerre vocale, xaw ma ni nga ko waxee léegi. Waaw, guerre des audios yi nga waxee. Waaw kay, loolu mooy yaa ngi lor ci saw làmmiñ. Kon yow génn nga ci man kaana yuminu billahi wal yawmil axir ga yonent bi waxoon, aw liyasmut. Waaw, ak la mu waxoon ne bul lor kenn ci saw làmmiñ mbaa ci sa loxo. Al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi, mooy ki nga xam ne jullit ñëpp dañoo mucc ci aw làmmiñam, mucc ci ay loxom. Mooy bu ca mënta def lu baax na ko téye. La tarkuhu ma la yaani. Te sax jamono ji daa xat, adduna daa gaaw, nit ñi buñ bàyyiwul xel rek da ngay xëy xëy rek ñëwaat lay tax ñu yóbbu te doo def dara. Te loolu li gën a mën a xañe barke ci àdduna, ci ak dund, mooy doomu aadama mi di yittewoo mbiri jàmbur walif ay mbiri boppam. Day xañe barke, ndax da ngay jékki-jékki sa dund gi yow doo ci def dara. Waaw, doo ci def dara. Lu waay def rek nga ne nangam, lu waay def rek nga ne nangam, dëkk ci loolu, dëkk ci loolu ba sa dund gi jeex, te dund gi moom du la xaar. Kon daal loolu lu mat a bàyyi xel la, du la xaar, du xaar kenn, day dem faw, day dem, day dem, day dem. Da ngay xëy xëy rek jékki-jékki ñu ne tey la fi dese woon. Mar dem subhanallah, bu fekkoon ne wuññil nañ nit ñi seen xar kanam da leen dese ci ay bis, am na ñoo xam ne danañ tiit. Waaw, waaye alhamdulilah ba ko Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura bu baax a baax, te defaral ñun suñu réew mii nga xam ne amuñ lu dul moom nag. Waaw, Sénégal amuñ lu dul moom. Bu baaxee ñun la baaxal, bu yàqoo it ñun la yàqul, amuñ fuñ jëm. Waaw, lu fi waaye mën a wuti feneen ci meneen réew, loo fa mën a am, lu ñu la fa mën a may, xamal ne loola am na lu des. Loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Waaw, mën ngaa nekk ci bitti ñu may la nationalité, defal la nangam, waaye na la wér kéng ne am na loo xam ne nii amoo ko yow. Sa réew li nga fi mën a am bokkul rek la nga mën a am ci bitti. Kon nañ fonkaan réew bi bu baax. Nit ñi doonaat ñoo xam jéem a yaraat seen bopp. Dañ naan am réew dañ koy defar ngir nit ñi. Déedéet, waaw, dañ naan am réew deefu ko defar ngir nit ñi, waaye dañuy defar nit ñi ngir réew mi. Nit ñi buñ defarwul dara du baax. Moo tax ñi suñu njiit yi tabaarakallaa dañuy defar ba sonn ay panal, waaw, defar loo xam ne daanaka ay panal la, rafet lool macha Allah, waaye boo xëyee suba gis ñu yàq ko. Loolu la ko waral mooy ñàkk yar. Nit ñi ñoo defarwul. Moo tax luñ mën a defar te nit ñi defarwul rek dara du baax. Waaw, muy ci jikko, muy ci jëf, muy ci lu mu mën a doon. Kon daal man maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ndimbal. Waaw, koor gi ñu génn it suñu borom nangu ko, ñu fekk ko at yu bëree bëree bëri bëri yàgg koo taxawee. Waaw, tabarakallah, te suñu borom nangu ko, li ci nekk ci ay rëq-rëq it suñu borom jéggal ñu lépp rek, tabarakallah, tabarak, alhamdulilah rabbil alamin.
Yàgg fi loolu te wér, yàgg fi loolu te wér. Yow it yàlla na la suñu borom taxawu, yàlla na la suñu borom sàmm, guddal sa fan, wéral say cër. Bég nañ lool, lii moom yombul, te li nga ñu may ci sa bopp, wax dëgg Yàlla, xam nañ ni yitte yi bari na, te yaa ngi waajal, incha Allah, heure dog léegi mu jot, te wax dëgg Yàlla coono yi bari na. Ñi ngi la sekk fa sànq ci fulku bi, comme nañ koy defee Jurbel, di ko defee, di ko ni defee Touba, yaa ngi ko ni defee fii ci kër gi. Alors
Waaw, loolu it lu ma bëggoon naa ko leeral mooy ni ñu ko doon defee ci Masalikul Jinaan fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi it, noonu lañ ko fi taxawee ba koor gi tàmbalee ba tey, di def, di jàng fulku ak quraaniya nañ koy defee njaareem. Waaye it guddi gi it am kuréel yu baree bay yu feccati ko yoo xam ne ñoo fi ñëw di dajaloo di jàng xasida. Waaw, ci guddi gi di jàng, maanaam taxawin bu am solo boo xam ne nii tabaarakallaahu ay jàppandal la. Ñu ci sant ñi nga xam ne ñoo yore kër gi, di ci jiital sëñ Modou Mamoun, mais nga xam ne sëñ Modou Mamoun Touré muy jàmbaar lool joo xam ne, waaw, ñoom suñu ba ñoom ñi ñoom it ñëw ñett di ma wéttaliwaale ci kër gi ñoom tabaarakallaahu. Muy liggéey boo xam ne ñu ngi koy seedal mboolem jullit nga xam ne daal kër sëñ Tuubaa gi moom la sëñ bi bëggoon ña nga ciy jéem a nekk, ni mu daan dundale weeru koor ña ngi koy jéem a def. Waaw, li ci des nag mooy ñu def ba noppi nag te daa talal suñu loxo suñu borom nangul ñu ko, te yaakaar naa dana ko nangu it ndax waaw, tabaarakallaahu, tabaarakallaahu.
Waaw, ndax sëñ bi moom lu mu ñaan, ndax xasida sëñ bi, xam nga li tax murit wóor, seen mbir wóor, mooy ñoom li sëñ bi wax loolu la ñuy, maanaam loolu la ñuy jàng, loolu la ñuy ñaane, te sëñ bi moom ñaan na ba suñu borom may ko, kon looloo gën a wóor.
Alors kon nag mu nekkoon lu am solo, wax dëgg Yàlla. Mbacke Balla, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la. Ñi ngi rafetlu bu baax a baax jataay bi. Ma àndoon nag Malick Fadal Fall ci li nga xam ni moom moo di Ndindy Actu. Ñu ñëwoon tey seet si Serigne Abo Mbacke mi nga xam ni mooy jiite li nga xam ne moo di naafile ci Masalikul Jinaan. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Njàngale mi am na solo, xam naa ni nit ñi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jërëjëf.
واجعل كلامي وبين لله ولرسوله، واجعل لوجهك الكريم خطي بركة، واجعل بجاه المصطفى حروفي من أعظم، واجعل به نظمي فوق الصوم وغيره مانع مع الرضا آمنا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب على القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي تعسير يا الله. يا رب كن لي وقل لي بالرضا غرضي وما التمست بجاه المنتقى أن لي. سلم وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بنظم أفضل الرسل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.